أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen bal aq te di leen balu aq, te ñaan borom bi tabaaraka wa taala Yàlla na nu boole jéggal te Yàlla na nu boole nangul. Ginnaaw bu loolu jàllee, comme nuñ ko waxee woon rek, ñëwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne si ni dañ koy jëmale ci koor gi ngir naxoraat atey koor ak waxtaane ngëneel yi nekk ci biir koor ak yenn ci teggin yi nga xam ne si ni war nañoo làmb ak moom ngir ñu mën a yeyoo yool bi nga xam ne si ni moom la borom bi dig way woori. Sunu borom tabaraka wa taala moo wax ne: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun, ayyaaman macdudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, wa ala alladina yutiquunahu fidyatu tacaami masakin, faman tatawwaxa xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu alciddata walitukabbiru llaha ala ma hadaykum wa laallakum tashkurun. Sunu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam moo woo jullit yi ne leen: yaa ayyuha alladina amanu, waxanteeg ñoom ci melo wi nga xam ne si nii mooy melo wi gën ñu waxante ca ak doomu aadama, te mooy aji gëm gi, ndax gëm Yàlla gi moo tax nu yayoo ak a yaakaar yërmande Yàlla ak ngëneelam. Kon nag leen lu ñu mën a wooye tur wu ñu mën a wooyee tur aji gëm rek, wooye ñu aji gëm moo gën a màgg di noonu ci tur woowee. Moo tax sunu borom ne yaa ayyuha alladina amanu. Wax nañu Ibnu Abbas la waxoon na ne sunu borom ne yaa ayyuha alladina amanu, kon na nga diglu lam cay teg, ndax lenn benn mu wax la lu lay jariñ, lu la dig la digal la nga def loo xam ne lu lay jariñ la, wala mu tere la nga bàyyi loo xam ne si ni lor du doon ñëw ci wala mu tere la nga bàyyi ko. Kon moo tax sunu borom ne yéen ñi nga xamee ne si ni yéen a wax ne ay gëm way gëm ngeen, gëm ngeen, gëm ngeen Yàlla ak yonenteem, kutiba alaykum siyaam, bi maana kutiba li muy tekki foofu mooy farataal nañ, bi maana furida, farataal nañ ci yéen woor comme ni nga xamee ne si ni noonu lañ ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne si ni ñoo leen jiitu woon. Xeet yi ñu jiitu woon dañ daan woor, waaye nag mën naa am nañ daan woore ak ni ñuy woore ñun du bokk. Mën naa am na ci ñoo xam ne dañ daan woor, mën nañu bañ a woor bés bi, ay waxtu ci bés bi, wala maanaam daal forme bi daal mën naa bañ a nekk noo xam ne si ni ñu koy defee ñoo bokk. Ala kulli xaal, lim ciy tekki mooy kon ñu déggee ci ne kat ak jaamu Yàlla goo xam ne si nii moom sunu boroom digaloon na ko ñi ko jiitu woon ñëpp. Kon nam ko digale woon ñi ko jiitu ba tey noonu la ñu ko digalewaate ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te defal na ci ak jagleel ak i ngëneel yoo xam ne si ni defalu ko woon xeet yi nga xam ne si ni ñoo ñu jiitu woon. Mu ne mel nañ koo laaj lan moo tax nga farataal weeru koor ci ñun, mu ne laallakum tattaquun, mooy ndax ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Buñ ne tattaquun, ragal Yàlla nag mooy alwiqaaya, mooy di def loo xam ne si dana dox sa digganteeg merum Yàlla ak maanaam mbugalum borom bi tabaaraka wa taala, mooy wattandiku daal merum Yàlla ak mbugalam. Loolu nag li muy amee mooy jëfe ndigali borom bi tabaaraka wa taala te wattandiku ay tereem. Kon ba ñee baatu ragal Yàlla rek loolu lay tekki. Kon koor bari na ay njariñ, waaye njariñ liñ ci gën a wut mooy ragal borom bi tabaaraka wa taala. Mooy nit ki xam ne kat am na borom boo xam ne si ni moo ko bind andi ko fii ci àdduna, am yum ko digal, am yum ko tere. Kon koor gi daa ñëw ngir nekk maanaam loo xam ne dafay nit ki da ciy tàggatoo Pour bu koor gi jàllee, mu mën a examen, mën a mel ni mbëgg. Ndax koor gi occasion la pour nit ku nekk mën a jéem a soppi say aada ak say doxalin ak li nga xam ak jikko yi nga xam ne si ni moo la neexutoon ci sa bopp. Ndax nit ki li gën a foor ci moom mooy lekk ak naan. Waaw, te lekk ak naan googu sunu borom tere la ko ci ab temps, ne la li tàmbalee heure sangam ba heure sangam nga nangu koo jafe. Kon yi ci des tamit boo ci góorgóorlu entraînement ci jëm cee tàggat sa bakkan, da nga ko man. Ndax yooyee lu muy sori sori ci yow, aggut ci yow darajab lekk wala darajab naan. Kon bi nga góorgóorloo ba bàyyi lekk bàyyi naan gi te kenn gisu la, kon loolu lam cay tekki mooy kon koor daa ñëw ngir jàngal ñu ragal Yàlla, mooy daa ñëw ngir jàngal ñu muñ. Ndax dañ ne as-sabru as maanaam koor daal lépp muñ la. Ndax nit ki xëy bañ a lekk, xëy bañ a naan, te léeg-léeg mu mën koo def foo xam ne kenn du ko gise, waaye nag am na borom boo xam ne si ni jàpp na ne mi ngi koy fuglu, mi ngi gis ay mbiram yépp, mu bàyyi ko xel. Kon ni mu ko bàyyee xel tey jii, loolu su ci defoon xelam tuuti rek, def ci tuuti pastéef, kon yi nga xam ne si ni mooy ay mooy Yàlla wala ak sàggane jaamu Yàlla, dana fexe ba loolu dana tàqali ko moom. Ndax su bàyyee xel borom bi tabaaraka wa taala mi mu bàyyi woon xel ba tax lekkut wala mi mu bàyyi woon xel ba tax naanut, kon dana tax mu bàyyi ko xel ba tey ci maanaam jëf lu muy bañ wala bàyyi wala sàggane loo xam ne si nii kat da la ko digaloon. Kon toog koor daal liñ ci njëkk a jëlee mooy ak ragal Yàlla, te mooy nekk ci ak yoon wa dëgg-dëgg, te mooy jub. Ak jub mooy kat mooy karaama bi nga xam ne si ni moo gën a rëy ci karaama yi. Waaw, wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatul karamati, nihayatul wilayati wal karaama, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Al istiqaama daal te mooy nekk jub, te mooy li gën a kawe ci li nit ki sàkk. Nee na loolu koor daa ñëw ngir jox ñu ko, te mooy sax ci yoon wa. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Kon koor daa ñëw ngir jàngal ñu ragal Yàlla, daa ñëw ngir jàngal ñu nan la ñuy bàyyee xel borom bi tabaraka wa taala ci suñuy wax ak ci suñuy jëf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi di wax naan: man lam yada qawla suuri wala al amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Nee daal képp koo xam ne si nii koor gi ngay koor daal, maanaam jërulu la bàyyi wax ay caaxaan, bàyyilu la def ba taxul nga, maanaam jërulu la bàyyi wax ay caaxaan wala def ay caaxaan wala def lu amul njariñ, rawante na ngay def ay bakkaar. Nee na kon sunu borom amut soxla ci bàyyi nga bàyyi lekk ak bàyyi nga bàyyi naan, ndax sunu borom digalul ko rek ngir bëgg lu la metti, waaye daa am système boo tax mu digal la ko, te mooy nga jële ci ak ragal borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan naan: summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir, fa rubba saaimin maa aljamaaha laysa lahu fiihi siwa almajaaca. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, amsik an innasari lilxaraami walmasi wassamhi maa alkalaami wa kullu fikratin radiatin kama amsakta an surbin wa aklin ulima. Sëñ Tuubaa ñaan daal na nga yeewu ne xam ne yu woor tëkkuwut ci rek ñàkk lekk ak ñàkk naan. Waaw, ñàkk lekk ak ñàkk naan ci koor la bokk, waaye nag loolu dong doyut pour nit ki woor. Nee na woor daal mooy sa cër yëpp da nga leen di wooral. Nee na coor fa sawmu an yasuuma kullu udwi, sa cër yëpp daal da nga leen di wooral ba duñ def dara dara loo xam ne si nii lu borom bi araamal la. Ndax bàyyi lekk bàyyi naan ba noppi, mais te loolu daganoon ci yow ngay dogee ci maanaam wax lu sa yoon nekkut wala wax ay sikki jàmbur, nee na loolee kat ëpp naa def. Ndax lee moom dañ la ko terew naka jekk, boo woor rek boo wóorut, te mooy wax sikki jàmbur ak jëw ak nekk ci lu sa yoon nekkut. Kon nag bàyyi loolu moo gën a nekk moom moo gën a moo nekk awla bi, maanaam moo gën a nekk priorité ci bàyyi li nga xam ne si ni moom dañ daganoon moom boo bu ngoon jotee rek nga mën a rek may lekk ak naan. Kon di nga fexe ba góorgóorlu ba bàyyi lekk ak naan, noonu nga war a góorgóorlu ba bàyyi yu mel noonu, lu mel la jëw ak waxtaan yu amul solo ak débat yu amul solo, nekk ci jarub jàmbur rek ak yu demee noonu daal, ñëpp xam nañ ñu bëgg a wax. Kon nee na yooyu nañ koy wattandiku. Koor daal kon nee na Sëñ Tuubaa nee na mooy nga téye say cër, na nga téye say bët bu ci xool lu araam, na nga téye say tànk bu ci dem fu araam, bu ci dox doxu bu araam.
Na nga téye say nopp bu ci déglu lu araam, na nga téye say loxo bu ci laal lu araam, na nga téye saw làmmiñ te mooy li ci gën a jafe, bu ci wax lu araam, bi maanaa bu ci jëw, bu ci wax lu amut, maanaam bu ci jëw, bu ci wax lu amut, bu ci rambaaj, bu ci fen, bu ci ngiñ ngiñ loo xam ne si ni ngiñ lu maanaam ngiñ la ngay ngiñ leer na la ngay wax dara amu ca, ak façon yi mel noonu, gàkk gàkki làmmiñ ñëpp ko xam. Kon nee na nga téye saw làmmiñ, loolu daal mooy dëgg-dëgg koor. Bal sax na nga téye say xalaat, na nga ko jéem a régler ba lépp lu amul njariñ sa xol, sa xel du ko nekk. Lépp lu amul njariñ sax mooy wa kullu radiatin wa kullu fikratin radiatin, maanaam bépp xalaat boo xam ne daal bu suufe la, na nga fexe ba sa xel sax du ci nekk. Comme ne ko Imaam Xasaali waxe ci Ihyaa Ulumuddin ne koor gi ñetti xeeti koor la. Daa wax siyaamul umum mooy gi ñu woor ñun suma classe gi, mooy woor ñëpp moom mooy gi ñu woor nga xam ne daal doo lekk doo naan daal, fexe ba luy dog koor daal doo ko def. Nee na googu moom moo ci gën a suufee. Ba ca tegewaat mooy sawmul xusuus. Xusuus mooy ñi nga xam ne si ni moom lañ wax léegi, mooy danañ fexe daal duñ xool lu araam, duñ déglu lu araam, duñ dox jëm ca. Ñooñu tamit jàmbaar lañ moom, ñun buñ fexe ba àgg foofu jàmbaar lañ. Bi ci tegee mooy sawmul xusuusul xusuus, mooy ñi nga xam ne si nii moom mooy kullu fikratin radiatin, mooy dañuy fexe ba seeni xalaat sax dañ koy wooral ba seeni xel du nekk ci dara lu dul borom bi tabaaraka wa taala, lépp lu amul njëriñ seen xel du ci nekk. Kon rawante na nag ñu koy def. Kon loolu ba tey di ci jéem a entraînement, di ci jéem a bàyyi, di ko bàyyi la wax sa xel, dana tax maanaam nga am li taxoon ñu sant la koor gi, tamit ragal borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax borom bi ne kon la'allakum tattaqun. Ayyaaman ma'dudaat, mu ne nag koor gi sunu borom daa am, daa yërëm doomu aadama yi, am ci ñoom ñëwante. Moo tax bi mu leen wax ne faratal na leen ci koor, da koo tuutal, daa wax ne ayyaaman ma'dudaat, ay fan yu néew rek la. Waaye bi muy wax màggaayu koor, di wax daraja ci nekk ak maanaam rëy gum rëy fa borom bi tabaaraka wa taala, daa wax ne shahru ramadan, nga xam ne loolu daa tudd weer wi. Waaye ba mu koy faratal daa mel lu ko taqlil, daa ne ayyaaman ma'dudaat, ay fan yu néew la rek yoo xam ne dañ koy woor, ndax kat boo ko dindi woon ci fani at mi lu néew a néew lay doon. Waaw, maanaam 300 bis ak 60 bis ak nangam nga génne ca weeru koor, kon ayyaaman ma'dudaat la. Waaye loolu moo tax bi naan ba mu la koy faratal daa wax ne kon lu néew a néew la. Waaye nag su fekkente dangaa dem ba day dem bay wax daraja ji ak kawe gi mu kawe nag, gis nga ne ko rëy la, mooy mu wax ne shahru ramadan allazi unsila fihi alquran. Bokk na ci xikma yi li tax borom bi tabaraka wa taala def ci tawféex, def ci yërmaane, mooy def gi mu def koor gi mu nekk ci weer yi nga xam ne si ni mooy weer yi ñuy xool ci maanaam weer wi. Ndax weer yi day ñaari weer, weer yoo xam ne dañ koy xool ci doxinu jant bi ak weer yi nga xam ne dañ koy xool ci doxinu weer wi. Weer yi ñuy xool ci doxinu jant bi mooy weer yi nga xam ne moo tàmbalee janvier, février, comme niñ ko xamee. Bu dee weer yi nga xam ne moom lañ xool ci weer yi doxinu weer wi nag moo tàmbalee baraxlu, moo tàmbalee maanaam tamxarit jëm yooyu, tamxarit digg nangam nangam, waaw, muharram, safar, jaaya. Kon bu fekkee kon sunu borom daa jël koor gi farataale ko ci weer yi nga xam ne si nii ñu la jant bi doxe, kon dana metti lool, ndax day am ñoo xam ne si nii jamono ju nekk weer, maanaam du jamonoy tàngoor la ñuy woor. Ndax ñi nga xam ne dañoo tokaar ne weer, maanaam jamono ju nekk août la ñuy woor, kon ñoom sempre dañuy woor ci aw tàngaay. Ñi tokaar di woor si maanaam ñi nga xam ne si ni ñoo war a woor di woor lu mel ne décembre, kon ñoom ci sedd rek la ñuy woor. Waaye nag ngir borom bi maanaam yërmaande ju am ci doomu aadama yi ak yemale gu mu yemale ñëpp, moo tax mu def ko ci weer yi nga xam ne si ni weer yi ci weer yi weer wi la, nga xam ne ku woor bis bu tàng rek daa nga woor bis bu sedd. Waaw, tey jii ko dégg mu jàngat aw tàngoor rek, bu guddee fan dana àgg ci koor goo xam ne si ni koor gu sedd lay doon. Waaye képp ku nekk ci koor gu sedd ba tey, bu guddee fan dana woor koor goo xam ne gu tàng lay doon, ndax bis yi at mépp da nga ko woor, ndax day wàññeeku rek, day wër rek, xam ne si ni bis bu nekk ci at mi daal da nga ko woor. Loolu ba tey bokk na ci xikma yi ak maanaam tawfiix ak woyafal gi nga xam ne si ni moom la borom bi def ci santaane boobu te may koor. Su ko defee suñ bëggoon a xamle lan mooy koor nag, ak donte dañ koy wax rek, waaye jàpp nañ ne ñi ñuy déglu ñoo gën a xam. Moom ni ko borom xam-xam yi wax la, dañuy wax daal mooy bàyyi lekk ak naan, mooy bépp bàyyi daal bépp bànneex boo xam ne day bàyyi ko ci biir ak sawukaay. Loolu la ñuy tuddee bu ñuy xamle ci koor ci gàttal, loolu lañ koy, noonu lañ koy xamle. Waaw, li tàmbalee ci jant bi fenk ba ni maanaam fajar fenk ba ni jant sooy, loolu la ñuy tuddee bu ñu doon xamle koor, loolu la ñu koy tuddee. Waaw, maanaam daal bàyyi lekk bàyyi naan di tàmbalee ci fajaruk fenk, fajaruk jant, fajaruk fenku fajar ba ci sowuk jant. Waaw, ak lépp loo xam ne day taxaw taxawaayu lekk wala taxawaayu naan, Wala yu demee noonu. Bu ñëwee ci kanam ba jox sarte yooyu, mën na am dana ci gën a leer. Kon ci gàttal, loolu mooy xamle koor. Baatu sawmu li muy tekk ci arab mooy jàpp, jàpp maanaam téye sa bopp ci dara. Bu ñëwee nag, buñ ko waxee ci lislaam nag, mooy li ma wax léegi, te mooy téye sa bopp ci ak lekk ak naan ak bañ a joteeg, maanaam ak jote lu mel ne sëy laa bëgg a wax, ak mboolem yi nga xam ne si nii dafay dog koor, di tàmbalee ci fenku fajar ba ci jant bi sox. Ni nga ko farataal nag ci xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub altine ci weeru saabaan ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi. Kon loolu ci gàttal la mu nekkoon xamle ak koor. Mu nekk nag lu bari ngëneel, comme ni ko niñ ko wax ay yoon ñëpp dégg ko. Wax nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bépp jëf ju doomu aadama jëf, sunu borom da koy fay di tàmbalee 10 ba ci 700, ba mu des koor. Daa wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi. Ne daal bépp jëf ju doomu aadama jëf jëfama, waaw, moom ba mu des koor. Koor moom sama jëfi boppam la, moo jël ko askan ko ci boppam. Kon loolu day wane ne darajaam ak maanaam yitte joo xam ne si ni borom bi tabaraka wa taala jox na ko ko, boo ne koor moom sama yëf la, maa koy fayal sama bopp. Waxaat feneen ne bépp yonente bi waxaat beneen xadis ne bépp jëf ju doomu aadama yi jëf daal danañ ko fay di tàmbalee ci 10 ba ci 700 ba mu des koor. Koor moom sunu borom rek moo xam lam cay fay, ndax nee na jëfi boppam la. Ndax ñeneen nit ki bàyyi na lekkam, bàyyi naanam, bàyyi maanaam ay bànneexam ngir man, kon tamit dina xam ne kon maa koy fay te loolee wa ana ajisi bi. Wax ne ba tey ki nga xam ne si ni moo woor, sunu borom defal na ko ñaari mbégte. Mbégte bi njëkk mi mooy bu demee bay dog dana bég lool ci dog googu muy dog kooram, waaye su demee ba dajeek borom bi tabaraka wa taala ba tey dana ngir beneen mbégte mu ëpp moomee. Wax ne ki nga xam ne si nii mooy aji woor, li génn ci gémmiñam ngir toog lu yàgg lekkul naanut moo gënal Yàlla maanaam parfum ba gën a neex. La xaluufu fami saaimi atyabu indallahi min riixil misk. Wax ne koor ak alxuraan ba tey bu yowmal xiyaamee dañuy ñëw di ramm ki nga xam ne si ni moo daan woor ak ki daan jàng alxuraan. Ki daan woor danaan sunu borom kat man maa ko tere woon lekk ak naan ak i bànneexam, kon nag ma tinu ci moom, sunu borom tinu ko, nangu tinoom. Alxuraan ji ne maa ko tere woon nelaw guddi, danaan ma daan jàng ak di taxaw di naafila, Yàlla nga ma tinu ci moom, mu tinul ko ko. Loolu ba tey ci ngëñali koor la bokk. Bokk na ci ngëñali koor ba tey, yonente bi nee na koor junna la, maanaam pakk la boo xam ne si nii day dox sa diggante ak sawara, comme ni pakk mooy li nga xam ne si nii kii moom kii ki daan xeex moom la yor, ab baaraas lay doon, xam ne ku ko dóor du ci agsi. Nee na koor nag baaraas la boo xam ne day dox sa diggante yow ak yow miy woor ak diggante sawara. Yonente bi waxat ci benn xadis ne ba tey man saama ramadaana, aw daa wax ne man saama yawman fi sabilillahi azza wa jalla saxsaha allahu wajhahu an innaari bi dalika al yawmi sabxiina xarifa. Képp koo xam ne si ni daal woor na benn fan ci yoonu Yàlla, bépp na xoor na woor daal ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, nee na sunu borom dana ko soreel ca bis boobee mu woor, dana ko soreel sawara juróom-ñaari, maanaam 70 nawet. Waaw, man ko fii rek 70 at. Wax na ba tey inna li saaimi inda fitrihi daawatun la turad. Nee na kii woor daal bu wooree ba ngoon buy dog, bu lum ñaan sunu borom, sunu borom du ko delloo. Bokk na ci ki ñu nangu ñaanam mooy ki woor bis bi mu woor bépp, wala rawante ne jamono ji nga xam ne si ne ci lay dog. Wax ne am na ci àjjana benn buntu boo xam ne Rayaan lañ koy tuddee, Sëñ Tuubaa mi ngi koy junj ci Masaalikul Jinaan. Nee na buntu boobu kat ña cay dugg mooy ñi daan woor yomal, ña daan woor rek. Buñ duggee ba ñi daan ku xam ne ku dawut woor daal doo tàbbi ca buntu boobee. Kon loolu ba tey ngëneel la loo xam ne si ni sunu borom defal na ko koor. Kon ay ngëneelam daal bëri na, kenn mënu ko takk. Nañ ca daan wax loolu rek ngir xemem loo ak dalal xel ñi nga xam ne si ni ñooy way woor ñi. Bu ko defee te koor tamit am na ay njariñ yoo xam ne dafay delluwaat ci ruux, comme ni ma waxoon léegi, te mooy dalay yar nit ki, fexe ba tàmmal ko jaamu Yàlla, fexe ba tàmmal ko ak muñ. Waaye am na njariñ yoo xam ne njariñi ijtimaa la, nga xam ne société bépp lay jariñ. Waaye am na njariñ yoo xam ne ba tey ci wàllu wér-gu-yaram lay delluwaat. Bu dee njariñu ruux yi mooy yi ma waxoon léegi rek, mooy nit koor dafay tàmmal nit ki muñ, da koy tàmmal jàngal ko mu nangu muñ, ndax muñ rek mooy tax nga mën a góorgóorlu ci def jaamu Yàlla yi. Waaye muñ rek mooy tax ba tey nga mën a góorgóorlu wattandiku li nga xam ne si ne mooy tere borom bi tabaraka wa taala. Te way muñ ñi moom seen borom nee na seen ak seenu tuyaaba maa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Wax na ba tey inna Allaha maa saabirin. Kon koor daa ñëw ngir jàngal nu muñ, ndax ni nga mën a muñ le muñ a xiif te lekkoo, muñ a mar te naanoo, noonu nga war a mën a muñe ba tey ne lii kat bëgg naa ko def, waaye nag suñu borom moom ma ko tere ma bàyyi ko, wala lii kat metti na ci man, wala sañu ma ko def.
Waaye nag sunu borom moo ma ko diggal. Su ma joxee misaal lu mel ne fajar jot nga war a julli, nelaw neex ci yow loolu, nga ne ah damay muñ kat, mooy muñ gi mooy tax nga mën a jóg dem julli ji, wala muñ gi moo tax nga mën a bàyyi programme yi nga nekkoon dem julli ji, wala muñ gi moo tax nga mën a bàyyi ni nga nekkoon lépp dem jàng alquran wala tudd Yàlla, wala muñ gi moo tax nga mën a bàyyi lii kat xew na loolu ñëpp a koy def waaye sunu borom a ko teree moo tax ma bàyyi ko. Loolu koor daa ñëw ngir jàngal ñu yu mel noonu. Koor ba tey daa ñëw ngir jàngal ñu maanaam nit ki mën a téye boppam ci lu mel noonu, ba lépp loo xam ne sunu borom bëgg ko ci moom rek mu mën caa wattandiku, comme ni mu téye boppam ci lekk ak naan te soxla woon ko lool. Koor ba tey dafay dimbale nit ki bam gën a mën a ragal Yàlla, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Comme ni ma ko waxoon léegi, mën ngaa wéet foo xam ne yow doo nga fa nekk, waaye nag doo lekk doo naan, ndax xam ne sunu borom mi ngi lay gis, nga bàyyi ko xel. Kon loolu boo ci continuer rek, li nga bëgg lépp ci mbaax mën nga ko takkaayoo, waaye li nga bëgg mu denc yow ci ay jikko yu bon ba tey mën naa denc yow. Waaw, kon bu njëkk ba waaye mooy njariñ yi nga xam ne si dafay delluwaat ci ruux, te mooy dafay tàggat bakkan, di ko jàngal ak muñ, di ko maanaam di téye, di jàngal nit ki téye boppam, di jàngal nit ki ba tey bàyyi xel borom bi tabaaraka wa taala. Njariñ yi nga xam ne moo xam moo jëm ci wàllu ijtimaa, te mooy wàllu xam ne day jariñ waa société bépp, mooy social laa bëgg wax. Mooy koor dafay jàngal nit ki lu ñuy wax nizaam, te mooy lu ñu jafe lool. Mooy daa ñëw ngir jàngal nit ki nu muy sàmme waxtoom ak nu muy organiser ay plan, nga xam ne day bind ne waxtu sàngam nii laa cay def, waxtu sàngam naa la cay def, waxtu sàngam naa la cay def, ndax léeg-léeg su ko deful rek bis mën naa jeex te du ca def dara. Koor nag daa ñëw ñu jàngal ñu loolu, ndax da la jàngal ne bu heure sàngam jotee mën ngaa lekk ba heure sàngam, waaye nag bu heure sàngam jotee doo xasal doo lekk, bu heure sàngam jotee nag da nga woor ba heure sàngam, ba heure sàngam jotee nga dog, nga sañ a naan, yu mel noonu. Kon boo ci tàggatoo dana tax nga mën a programmer say mbir ba leen rek nga wutal ko waxtu boo koy def. Koor daa ñëw ba tey ngir jàngal ñu ne jullit yëpp benn lañ. Waaw, jullit yëpp benn lañ. Bu koor gi ñëwee jullit yi mën nañoo wuute ci ne kii daa woor tey, kii woor suba, waaye ni ñuy wooree moom ak waxtu yi ñu woor moom ñëpp koy bokk, moom ñëppay bokk jàpp fajar ba jant so. Kon loolu moo ñuy wax ne kon jullit yëpp moom benn lañ, ñoo bokk lu ñuy wut, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk benn objectif, ñoo bokk ba tey benn boroom, ñoo bokk ba tey li ñuy wër. Kon loolu day wax ne kon jullit yëpp maanaam ay mbokk lañ, innamal mu'minuuna ixwa. Kon koor ba tey dafa ñëw ngir jàngal ñu loolu. Koor ba tey dafa ñëw jàngal ñu ne sunu borom ku maandu la, ku yemale ñëpp la. Mooy li mu wax rek, man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum bi ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Waaw, sunu borom bi mu diglee koor yemu ci digalu ko ñi am bàyyi ñu ñàkk, wala mu digal ko ñu ñàkk bàyyi ñu am, wala mu digal ko ndaw ñi bàyyi mag ñi, wala mu digal ko mag ñi bàyyi ndaw ñi, wala mu digal ci ñi yilif bàyyi ñu yilife, waaye ñëpp la commencé digal, nga xam ne ñëpp ay maase yëgandoo koor gi. Loolu ba tey dafay wane ne kon sunu borom maanaam ku mooy ki maandu, mooy ki matale ñëpp ba tey. Koor ba tey dafa ñëw ngir jàngal nit ki mu mën a am li ñuy wax xaatifa, mooy mu mën a am ñeewante. Ndax léeg-léeg nit ki bu fekkente am na li mu bëgg am lépp, léeg-léeg mën naa bañ a yëg maanaam waxtaan wi nekk ci xiif wala waxtaan wi nekk ci mar, ndax moom saa yu bëggee lekk lekk, saa yu bëggee naan naan. Waaye bu koor gi ñëwee nag moom nga xam ne léegi dana yëg ne xiif nag ni la méttee wala mar ni la méttee, te moom wenn weer benn bis dong la koy def. Te am na ci ñoo xam ne si ni suñu borom loolu nattu na leen, seen loxo jotul seen gannaaw, nga xam ne léeg-léeg dañuy toog ay fan yu bëree bëri bëgg a lekk duñu am luñ lekk, wala bëgg a naan duñu am luñ naan. Kon loolu ko dana ci yëg ne kon ñooñu kon ñi nga yëg lu méttee métti, ba tax kon mu mën leen dimbale ci maanaam li ko suñu borom jox. Kon day tax bu ëllëgee bu rombee ab miskin bu yalwaan wala koo xam ne si ni ñàkk na lool, mu xam ne kayka mu ngi dund ay situation yu méttee métti, mu mën koo dimbale. Koor ba tey dafa ñëw ngir dañu jàngal ixsaan, mooy kenn ku nekk di rafetal jëm ci sa mbokkum jullit, ndax fa in saabahu aw ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imri'un saa'im. Nee na boo wooree daal, bu la ku ñëw di jaw de xulóog yow wala mu lay wax waxi caaxaan, ne ko man damaa woor. Waaye daa ñëw ba ngir jàngal ñu ba tey maanaam dimbalante suñu diggante, maanaam dimbalante ñi am di dimbale ñi ñàkk, ak kenn ku nekk la nga yor nga koy partagé ak sa morom. Kon loolu ba tey ay njariñ yu jëm ci wàllu ijtimaa la. Bokk na ci njariñ yooyu ba tey njariñ yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu maanaam wér-gu-yaram, ndax ñi nga xam ne si ni ñooy docteur yi wax nañu daal koor bokk na ci yi nga xam ne dafay dolli nit ki kàttan, da koy dolli wér-gu-yaram, day tax ba tey yenn feebar yi ndaw ndawaan yëpp da maanaam koor gi da koy jëndi. Ndax léeg-léeg jam boo nekkee ci koor gi yeneen feebar yi ndaw ndawaan yi ngay jàmbat yëpp, bu koor gi ñëwee da ngay day mel ne doo leen yëgati. Loolu lam ci la muy tekki mooy doomu aadama bi léeg-léeg ni muy lekk lekk gi dajaloo ci maanaam yaramam, muy indi ay feebar yu bëree bëri.
Waaye nag bu toogee ab bis nga xam ne léegi machine yi daan liggéey ci lekk gi dañu noppalu, day tax yaramam day gën a féex, maanaam day gën a am kàttan, day gën a wér. Kon wax nañ ne kon koor bokk na ci yi nga xam ne dafay dolli wér-gu-yaram, kon bokk na ci ay njariñam ba tey dafay joxe ak wér. Waaw, yonent bi moo waxoon ne suumu tasixoo, wóor leen ne su ngeen ko defee da ngeen wér. Kon maa ngi jégalu ci guddal bi, loolu rek laa andi woon. Ko defee bu ëllëgee ñu door ñëw nag ci charte yi ak yenn ci ponk yeeg yooyu incha allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, tey siyaar ñëpp, tey jégalu ñëpp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.